Yeah, auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur, damay gërëm Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal fanam lool te yokk ay leeram. Yàlla na saa borom guddal fanam lool lool te yokk ay leeram, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Man góor Yàlla yi, si suma àdduna, ku ma noot laa gën a gën a gën a gën a gën a bañ si suma àdduna. Soo ko weddee, Zos mu ngi si àdduna bi. Yàlla na suñ borom gën a guddal fanam, gën ko may tawféex. Zos am na fi combat Gàmbi, moom ak Jinne Moori. Man la njëkk a woo si acteurs yi, ni ma dama am combat Gàmbi bu mag, mais seeni adversaire yëpp ñi ngi Gàmbi. So dama bëggoon nga bokk si ñi bëre Gàmbi. Man ko ok, amut problème, dinaa woo sama ménageur wax ko ko. Mun ma noo combat yooyu noonu man maay def lépp quoi. Ma ne ko ok, amut problème, ñaata la ñuy fay? Zos ne ma bu dee yow la dinaa la fay temps, mais ñeneen ñi temps laa leen di fay. Ma ne ko Zos, man loolu du ma ko bëre jee ji Gàmbi. Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko. 2 jours ma dem kër Bekaay Mbay, parce que Bekaay tout le temps dama ko doon seeti. Ma dem fekk fa ki nga xamante si ni maanaam ki tëgg làmb ji, moom la jox organisation bi si loxoom. Mu wax ma combat yépp ni mu demee. Bref, ñu nekk di entraîner ba ñu war a dem Gàmbi. Ñu jekki-jekki taxawal fa ñaari oto, benn Njaga Njaay ak benn bis Sénécartour bu ndaw. Man leen mbëri xajuñu si biisu Sénécartour bi. Ñu ni non, journaliste yi ñooy dugg si biisu Sénécartour bi, mbëri yéeg Njaga Njaay. Ma waat gin si Serigne Touba ni leen mbër du yéeg si Njaga Njaay jëm Gàmbi. Man damay dem Gàmbi te du ma yéeg si oto Njaga Njaay di dem kees, waxantuma la Gàmbi. Coow lu ni kur buntu école ba, coow lu ni kur, jëf jël, jëf jël, jëf jël, jëf jël. Man leen hee, yéen lutteurs yi war a bëre ji, kenn du si dugg si Njaga Njaay bi jëm Gàmbi, wala déggoo leen ma? Ok, bref, ñu dem indiwaat biisu Sénécartour bu mag, ni journaliste yi ñoo siy dugg ak mbëri. Man leen ba tey ñun duñ bokk ak journaliste yi oto, ñun ak journaliste yi duñ bokk oto, suñu oto bopp la ñuy am. Xalifa yi mu ngi si wan, mu ngi si métier mi ba léegi. Asi mu ngi si wan, mu ngi si métier mi ba léegi. Ndey Kumba mu ngi si wan, mu ngi si métier mi ba léegi. Am jabaru Pam Maguette bi, damay fàtte nu mu tudd, mu ngi si wan, mu ngi si métier bi ba léegi. Bu dee damay fen, ñoom doy nañ ma seere. Ñu ni hee, beneen coow a ngi noonu. Instant bi guddi na te jëf jël nee na mbër yeeg journaliste yi duñ bokk oto. Man leen wallahi duñ bokk oto. Buñ bokkee oto rek doonatuma jëf jël. Yàlla dogal sama kàddu doon dëgg. Bi sama kàddu doonee dëgg, ñu dem ba Gàmbi, maa njëkk a wàcc. Man maa njëkk a wàcc ni baraj si kër gi ñu wax lañ ñuy dalal. Bi ma nee baraj si kër gi ñu wax lañ ñuy dalal, ma xam ni fii xar sax du fa fanaan, xar ñemewuñ ko faa fanaanal. Ma ñëw dëppaat, ñëw si bis neen sama gaay, ku ma déggal ku ne doo wàcc fanaan si kër gi. Ñu ne ma ndax lan? Man leen kër gi amul buntu, amul fenêtre, amul dara. Te boobu à bas âge la, xale bu ndaw, wasantuma la jamono jii nii. Ok, Zos ne ma kar téléphone. Ma ne ko ndax yow da nga fee fanaan? Yow xamoo fu ñu dal, avion nga jël, yow lijjanti wooñu, kon bu lijjanti ñun lu ñuy wax. Foofu la sama problème ak Zos njëkk a tàmbalee. Ki tëgg làmb ji ñëw di Ahmed Tidiane, ma ni ko mbër yi wax naa leen déggaluñ ma, mais man duma fanaan fii, te yow xam nga ne bu ma fanaanut fii sa journée day salte. Man mu wutal ma kër. Ma ni Cartouche kaa ñu dem, Cartouche ànd ak man dem foofu noonu. Ok, ñu jóge Gàmbi, promoteur bi invité waat ma Gàmbi. Zos yëg loolu, daat ni léegi jëf jël dama koy jëlee ci écurie bi. Fekk ma may liggéey, mu klaxonné ma, ma taxaw, ma ñëw, mu ni du wàccee verre oto bi, ma romb ko. Mu ñëw ba si man, ma ne ko waxatuma wàcce sa verre oto, mais dama bëgg nga wàccee sa porte oto bi, génn taxaw wax ak man. Mu teg caaxaan, ma teg dëgg. Mu xam ne lii ma wax, bu bëggee wax ak man looloo ko koy may. Mu wàcc ñëw ne ma dama bëgg nga jóge si écurie bi.
Man ko écurie bi yaay borom, maa ngi yow ñooy fi yam point d'égalité. Règlement écurie bi nag xam naa ko, bu ma suspendre suspendraat ma, am na droit dàq ma. Ma jekki-jekki ku ñu bëgg faalu woo ma ni ma Zoss nee na nga bàyyi écurie. Man ko bëgg faalu, yow dama laa respecté, dama laa jox cër. Bañ naa ko ba sama ménageur 5% lay jël, yeneen 5% yow laa koy jox ngir xam sa tolluwaay. Dama bëgg lii nga ma jottali nii bu mu jógewaat si sa làmmiñ ñëw si man. Ah, man sawaay rek moo ni ma comme ça gaañ laa naa la woo wax la ko. Ma ne ko ok, bref. Maay entraîné benn bis ba mu yàgg, auto police ñëw si biir entraînement bi. Yaay jëf jël? Man leen waaw. Ñu ne ma commissariat moo la woolu. Man leen ok, amul problème. Sam papa mooy chef de quartier bi te si koñ bi laa juddoo. Est-ce que du ngeen bàyyi ma dox ñëw? Gars yi ni ma déedéet. Ñu teg ma si seen pick-up bi si ginnaaw, awale ma si digg koñ bi. Juñ nañ am jàmbaar xeej. Wallahi jàmbaar boo koy jam xeej, jam ko ko si xol ba, bu ko jam si tànk soox taxu kaa xeex. Bi suñ borom dogalee loolu ak dooleem, ma dem police ba mu tàng lool. Man ko faal moomoo écurie bi, barke Serigne Bamba duma si jóge. Comme c'est ni ma ah, man ko barke borom Touba moomut écurie bi, maa ngi mooma si même pied d'égalité. Bon, comme ñoom xamoon na ni man ku tedd ki rek moo mën a wax ma wàññeeku, ñu defaat délégation dem si ku tedd ki. Ku tedd ki ni ma waxuma la am tudd Zosek, waaye buntu école ba sax bu fa jaarati, buntu école maanaam li wër école ba bu fa jaarati. Bon, kon man moom sam papa moom comme ni may wax rek, maanaam la may bañ a bàyyi, ku tedd ki da koo bëgg. La may jàpp it, ku tedd ki da koo bëgg. Waaye ku tedd ki lu mu bëgg duma ko jàpp. Ma daal di bàyyi écurie ba. Bi mu amee ak Papa Sow combat, mu may wër wër bu metti. Dama am combat ak waa Fass, Papa Sow laa war a bëreel, te combat bi il faut nga ñëw jàppale ma si. Ma ne ko non, man maa ngi écurie Golfu Gaynde, maa ngi écurie Golfu Gaynde, mënuma ànd ak yow si combat boobu noonu. Mu saraxuma ba ma ñëw ànd ak moom si combat boobu. Kooku mooy jëf jël. Man amul lu may tiit, amul lu may ragal, kenn du ma noot, kenn du ma teg justice. Xanaa nga rey ma. Noppi naa fen. Buur moo yore sama yar te daf may ëpp doole, duma ma. Ku dul buur dooma duma. Kon lu may fene? Bàyyi naa fen si àdduna. Loolu dongo bi Baay Faal bi jëf jël moo leen ko wax. Jërëjëfati.